Ay Baay Faal la nuy doon ba ëllëg mu jàll noo. Waa kër Seex Mudu Fallu, ay Baay Faal la nuy doon ba ëllëg mu jàll noo, ba ëllëg mu jàll noo.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki internet yi, mbokki téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy faral di topp fii seen chaîne bi di Kourel Vision, ku ne xam na ni samedi bii ñu weesu, jëmm ji ñu toogal di Serigne Cheikh Ibra Kane da doon amal cant gu mag, cant gu rëy fii ci Malika, ànd kook mbokki taalibeen ak mbokki jàngkatam, waaye itam ànd kook ak ay dëkkandoom. Tey nag ñu ñëw fii ci kër gi ngir waxtaan ak moom, seet si ko, waaye itam mu amal ay kàddu cant. Cant yi nag mi ngi ko jëmale ci ñi nga xamante ne ni ñoo àndoon ak moom ci bis bi. Kàddu yooyu nag dañ ko koy jox mu daal di koy jàllale ci chaîne bii di Kourel Vision. Kon mbokk yi, da ngeen ñuy topp ba ci kanam, ñu daal di wéyal li nga xamante ne ni mooy gan gi nga xamante ne amal nañ ko tey fii ci kër Cheikh Ibra Kane. Kon Cheikh Ibra, dañ lay daal di jox kàddu gi nga daal di wax ak mbokki internet yi.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa kun amami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Seydina Aliyu, noo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfalit waa télé bi yëpp, di leen ñaanal ngeen gën a kawe lool ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Cant gi Seydina li ko waral mooy bokk gi ñu Yàlla boole, ñu bokk ko ci taalibe Serigne Touba, waaye nu wëlbatiku mu boole ñu ci ñim féetale Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ñu nag ñu dem ba yëg ci yëgte gu kawe goo xam ni kawe na sunu njortu, amuñu dara luñ ko mën a faye lu dul taxawal bis boo xam ni dañu ci sant Cheikh Ibrahima Fall. Su fekkee juumuma, maa ngi ko tàmbali woon njaareem at mu ñuy wax 2003 wala 2004, soriwul foofu daal. Di ci sant nag ba egsi fii, waaye nag mu mel na daa dem ba cant gi nun dong moomatuñ ko. Di ci sant nag mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, mboolem jànkatu xasaayid yi, waaye mboolem waxtaankat yi, rawatina nag sama mbokki bopp yi nga xam ni ñoom laa jagleeloon cant gi ren, muy sama famille nga xam ni ñooy sama sëti waajur yi, xam ni dañ cee tànnoon kër gu ne ñu tànn ca kenn, muy waa kër Serigne Massamba Kane, ñu gën koo xam ci Bàcc Kan, ñu jiitaloon ci Serigne Mor Thiaw. Waa kër Serigne Mbaye Kane, ñu jiitaloon ci ku ñuy wax sëñ Cheikh Fall Kane ak Serigne Cheikh Thiam. Waa kër sëñ Modou Fall Kane mi nga xam ne mooy sama baay, ñu tudde ko sëñ Modou Mbendam Cheikh Ibra, ñu jiitaloon ci Soxna Khady Seck ak Serigne Dame Kane. Waa kër Serigne Mbaye Diop, ñu jiitaloon ci Baye Dame Diop ak Serigne Khadim Diop. Waa kër Soxna Fatim Kane, nu jiitaloon ci Serigne Bassirou Diouf. Waa kër Soxna Penda Kane, ñu jiitaloon ci Serigne Abdoulahi Kane. Waa kër Soxna Ami Diop, ñu jiitaloon ci sama doomi bopp muy Soxna Aram Ndiaye. Waa kër Soxna Aji Sow, ñu jiitaloon ci Mam Penda Kane. Ñooñu daal bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom la ñu jagleeloon cant gi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa. Waaw waaw, naar yaay so. Waaw, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw, Musa.